Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne benn waay ci jëmmi boppam, waaw, moom la ñu jàpp ca bun muy sàcc, waaye waa ji de dootu ko dolli. Les Échos yëgle kaay ko xamle. Yëgle kaay gi nee ma waa ji kay askan waa ko jàpp de, justice populaire du xam nga ko, ñoom ñoo fajal seen bopp laa wulli ko wullee wullee wulli ba mu ni seen ndaw te tëtëtët. Moom kay doon ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Yëgle kaay gi ni ma am na ci juróom-ñaari doomi aadama yoo xamante ni jot nañ leen a ngooy ci mbir mu nu mel, di leen toppee coup et blessure volontaire ayant entraîné mort d'homme. Observateur ni ma réew mee toj, xoolal ma kii di tem. Waaw, moom ci jëmi boppam laa la wax, assommé na xaritam bile barre de fer. Waaw, la ko fëgg laa la wax, mu ni xanting ni seen ndaw. Moom itam de yëgle kaay gi ne xam nga lu ñu jote moo xaritam bii mu assommé. Waaw, 1000 de la yëkkati woon jox ko ko, ni ko 1000 bii li ma ci bëgg mooy nga wutal ma si ndaw soo xamante ni moom laa mën a jëfandikoo, ab prostituée. Tëtëtët, xaritam ba daal di ni dëndix 1000 ba. Yëgle kaay gi ne naka lañ daje, mu dóor ko barre de fer ba mu ni seen ndaw. Libération yëgle kaay ni mën nañ dem seeti enquête gi nga xamante ni moom la waa dig def ci wàllum faux Covid gi ci réew mi askanu sunu gaal ba ndégg ni ñu ngi ko waxtaane muy jomba jonge, ndax mbir maa ngay feeñ leer ak fajar la lu ñuy gën a jëm, mbir mi di gën di feeñ. Libération nga naa mën nañ dem ci société ba CSH German. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma l'incroyable fuite des dirigeants laa la wax. Société bi ci jëmi boppam, xam nga ñaat lañ ko joxoon? 1,394 milliards. Ma ne ko lu ko war a na tax a jóg? Mu ne ma xanaa defar lu tolloo 485 000 masques, te masque bu ci nekk nag 2874 francs la. Moo xanaa ay masque or la. Libération yëgle kaay ni ma moo taxe de bu ñu sukkandikoo ci DRH, waaw, bu entreprise bi ci jëmi boppam, ginnaaw marché bi lee, dirigeant de la société nationale chinois yi dañoo daw laa la wax, génn réew mi askan sunu gaal gi lee, territoire national bi kay, sans l'aviser qui que ce soit, avisé wuñu kenn, ni pëccët daw nanu daw. Ba tey Libération ni ma déedéet, bul dem, kaay lii kat faaw ñu fësal ko, xamle ko ba ñëpp xam ko, ndax bu ëllëgee ñu mën a moytu fii ci réew mi, ci réew mi askan sunu gaal gi ku fi def lu baax ñu fësal, waaye safaan waaye tem des day wax de. Ma ne ko loo may wax? Mu ne ma waxi communicateur traditionnel bi nga xamante ne moom la ñu jàpp ci acte contre nature. Waaw, mooy ki doon sëgg ci gone gu góor gu am 13 ans laa la wax, pédophile wópp la. Waaje ci jëmi boppam laa wax, communicateur traditionnel bu siiw la, Makumba Mbay lay wuyoo, ñu gën koo xam ci Manku. Libération ko xam le nay leer, ma nga naa ma Makumba Mbay di Manku est la mise en cause. Libération ni ma yow mu ma foofu ci leerali de, moom ci jëmi boppam 15 fan yu jot laa wax day animé ab émission wu lamb. Ma ne ko fan? Mënu ma ci Oxygène. Looloo leer nañ ne aw bëccëg ñu dem wax ci li nga xamante ni yëglekaay gi ne mooy lu metti yu tar yi nga xamante ni moom la jigéen ñi nga xamante ni moom la ñu daaj ci prison ñi di dund, rawatina ca camp pénal. Yor yor yëglekaay ni ma moom kay jigéen ñi ci jëmi boppam ñoom ñoo wax de, nee nañu ñu sommes en danger, te sax sunu dund ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe ci xottu gerte la nekk. Loolu la yor yor yëglekaay xamle, nous sommes en danger et nos vies sont menacées. Moo ne weer wi ñu nekk de, weeru octobre bi lee, di weer wi nga xamante ni moom lañ tuddee octobre rose. Yëglekaay gi ne ma moom ci jëmi boppam bu yëgsee feebar bii di cancer du sein day fës di jomba jonge, ñu koy waxtaane ci réew mi ak di xool lu ma faat ci réew mi ak yan solution lañ ci war a jël ak li nga xamante ni moom moo di cancer du col de l'utérus. Yor yor ay wax de, nee na octobre n'est pas rose pour tout le monde. Ci naka noonu ñu daw seeti Le Quotidien. Yëglekaay mu ne ma assemblée, rupture Pastef ak Taxaw de la nemmeeku. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma fin de parti, zappé des postes du bureau, les 14 députés de Taxaw ci jëmi boppam ñoo démissionné ci Yeewi. Groupe bu Yeewi ci ay bu jëmi boppam fi mu toll ni tembe ñàkk na ni ñeenti poste ci bureau bu yees gi. Enquête yëglekaay ni ma Khalifa ak Sonko, la rupture totale lees nemmeeku, ñoom kay xaajaloo dëgg lees def fi mu toll ni tembe du ñu laala de ni ñaari béjjëni nag. Enquête ay wax ba tey ni ma goddi gi nga xamante ni moom li leen waa Taxawu boddi départ wàcc leen tax na waa Yewwi Askan Wi ñàkk ñeenti bureau yu am solo laa wax ci assemblée. Moo ndax ñii dinañ mën a lëmbeeti assemblée? Les Échos yëgle kaay ni ma kaay ma wax la loo xamul. Xanaa xamoo ni classe yi yemul ci ngaakaak ki nga xamante ni moo dee waa ak lu brique dongu mbay Ndakaaru ak lu Mbuur moo kan moo gañe sama yoon newu ca waxal ci lii laa wax. Yëgle kaay gi di Les Échos ni ma Pastef ak Taxawu ña nga ca classe gu métti laa la wax ba sax ñàkk ñeenti poste. Sud Quotidien moom it addu de, moo ma ni yëgle kaay yëpp addu ci mbir mi. Sud naa ma Yeewi ak Taxawu ci jëmi boppam ña ngay consommer seen divorce. Ci naka noonu 14 ci ay député Taxawu daal di démissionné laa la wax. Benno Bokk Yaakaar profito ca Sud Quotidien ko xamle daal di caa jël laa lu tolloo ñetti poste laa la wax. Moo réew mi kay noonu la demee, kumbaay bañ sàmbay rasu. Vox Populi yëgle kaay ne ma guerre bi daal di pro Sonko yeeg xalifiste yi, vengeance bi ci jëmi boppam dina metti lool ci Taxawu ak Yewwi Askan Wi. Bennoo daala ci nar a gis boppam ndax jëla gum na ñetti poste sax kay ci bureau bi. L'Indépendant yëgle kaay ni ma gaañaa ngi ci terrain bi. Ma ne fi mu toll nii tembe ña nga campagne de, ña ngay collecté ay parrainage. Du xam nga numéro 117 bi mooy bopp Amadou Ba siggi jot na, du Abdoulaye Dièye xam nga ko moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ka jiite AIBD ci jëmi boppam. Moom Abdoulaye Dièye day nee dina joxe lu tolloog million laa la wax ci parrainage yi, million u parrain te ba diggee de diggee ba nege ni gisaguñu ku diggee lu nu toll de. Moom day nee dina jébbal million parrain Amadou Ba. L'essentiel du jour yëgle kaay ni ma Boun Abdallah Dionne Moom itam ma ngay wone boppam de, ma ngay dëggal boppam ak fësal boppam ci li nga xamante ni moom moo di parrainage yi. Dépêche yëgle kaay ni ma ci jooje la jamono correct parrain yi ba tey Serigne Mboup ci jëmi boppam ma ngay lancé ab campagne am. La Dépêche républicaine yëgle kaay ni ma xam nga lan lees nara nemmeeku ci réew mi le? Ma ne ko lan? Mu ni ma faute sanction bu nu wattul dina am de, ndax am na village yu bare bare yoo xamante ni dañoo jóg contre régime gi lee. Alerte quotidien yëgle kaay nga naa ma xanaa xamoo ni ci 100 entreprise yi nga xamante ni ñoo gën a dynamique ci réew askanu sunu gaal, xam nga Abim Ñaame ànd ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, waaw, moom ci jëmi boppam ña ngi kaa récompensé. Le Point ak ci yëgle kaay ni ma nañ desandi ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ci jëmi boppam Idrissa Seck, waaw, ma ngay ñàkk territoire am de, ndax am na ñu jóge ci moom ak yeneen ni mouvement dem wuti ci Abdoulaye Dieye. Waaw, nañu daw waaxu wuti wéq jiital ga. Tribune Sport yëgle kaay ni ma suñu gaynde yi fas yéene wëri ni ki tey ji juróomeelu victoire ci kaw Cameroun ginnaaw 16 match yi nga xamante ne moom la ñu amal suñu digganteeg moom. Mooy ak ci sport yëgle kaay ni ma match bi dina am tey kay niki ngoon. Record yëgle kaay ni ma 18h30 la fas yéene am di match bu amical suñu digganteeg Cameroun, di match bi nga xamante ne nag, waaw, dañ ciy waajale li nga xamante ni moo di suñu match de poule yi lee. Ku ne xam ne ni ñoo Cameroun ñoo bokk poule. Ana kan mooy napp moromam jiitu moromam? Jar naa laajte. Aliou Cissé ma nga naan retrouver notre efficacité offensive. Robert Song mi nga xamante ni moom moo yor waa Cameroun ma nga naan noppi nañ te itam dinañ def différence. Lu ci am ba des daal mooy match bi moom matchum njar ndéem la, ku jum daanu. Sunu làmb yëgle kaay ni ma kaay ma wax la ci guy geek Ada Fass. Yée jàggirur gaa ngi noonu. Luc Nicolaï ci jëmi boppam moo décroché combat gi lee. Xam nga ñaata la teg ci table ji? 60 millions. Ñaari mbëri ku ne am 30 millions. Làmb ji am na koppar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Yaa kontaane nañ leen nag, dellu bégal leen yéen ñi ñuy teewlu. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ak lu nu mën a am ak lu nu mën a def, wax ak yéen dana koo gënal. Kon nag saa su nekk rek ñuy ñaan ngeen di ñu ñaanal ñuy wér, bat bi wér, ñuy am tawféex ak taysir di jàkkaarloog yéen. Mbokk yi, yéen ñi ñuy teewlu ñëpp nag, bëgg naa leen, jox leen naa leen, joxaat naa leen encore, joxati leen seen wàccuwaay. Di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel di commenter. Ay waay, ñiy commentaire aw ma seen fay. Waaw, tey nag am na ñaari kawtéef. Waaw, bu njëkk bi wax naa ko, di ngeen ko noonu, muy sàcc bi nu ngoy ca bun sàcc ba. Waa ah waaw, gars yi dañ ko wulli ba mu sedd. Hee, danoo fajal seen bopp. Wuuwi, justice populaire nag dafa doy waar de. Doonu koo jàpp, wulli ko, wulle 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 wulli ba mu ni alee njaay. Am na nag kaa bu doy waar bu am Gosaas, dinaa ci ñëw après fan yu néew, dinaa ci ñëw. Kaa bu doy waar bu yéeme bu am Gosaas. Yee haa wii tit tit, dinaa ci ñëw de, ma ne dinaa ci ñëw. Ah waaw, yaa ngi dégg. Avant loolu nañ wax ci kaaw bii ne ca bun. Waaye buun, waaw, buun la xewee. Waa ji ci jimmi boppam da doon sàcc, ñu jàpp ko, wulli ko, di ko wulli. Ay yow, ay yow, mi ngoog. Waaye yow kii jël aw barre de fer ni ko xanti nga xaritam bii, ndax lan? Dama koo joxoon 1000 ngir ma indil ma kuy jaay boppam ak prostituée. Ah, indiw ko rek nga ne ko jël barre de fer ba ni koo daj. Ah waa, mbir moom mujj na cher léegi, di 1000 lay jara. Man de jommi naa ci réew mi. Waaye yow tamit nag ñi topp loolu rek nag, xanaa moom danoo mënta dem takki noppalu mbaa nu xool nu nuy def. Ah waaye nag di xanaa nag de kooku sax de moom ki ko gën a yées mooy kii topp ci communicateur traditionnel bii, topp ci ah cum xale bu góor wu loo ca mën a am ak lum la mën a jariñ. Ah ba yaa ngi nii yàq ci sa réputation, mënatoo wax mu yor micro fenn wax. Ah émission ba nga doon def mënatoo koo def. Ah foo wëlbati ko ñu ne ma nga ah saw tur siiw. Ah ana def lu baax noppalu. Ah nit booy def, defal lu baax loo xamante ni leeral bu siiwee nga am ci jàmm. Ah waaye nekk fii di def naka su dul noonu ba mbir mi siiw, ah nga rusa ci amee ci kersa lu muy jariñ.
Yow léegi, yow bu doon yor micro di wax ngay amee xaalis, noo koy amee? Waaye nit yi léegi da amuñu kersay dara. Nit yi léegi kersa dara lañ ci amut. Te kan nit ñi dañuy nëq sa sax la ka nëqas nëqasal bu dukkee sax di yor micro, kenn du ne ko eey yaa fi nangama. Déedéet, dañ koy nëkkas nëkkasal la ka nësax nësaxal. Ah, tee na waar daal. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di kontaan ci ñëpp. Maa ko diggee, maa ne ko commenté ma tudd saw tur. Kon faw faw ilaa bu daa maa ko wax de, ak lu mën a xew, ñii commenté ñii moom faaw ma tudd seen tur. Waaw, maa diggee bor la di, boo ko deful rek wor nga. Waaw, te wor nag baaxut, war nag baaxut. Démb ci dimanche bi dañoo tàngalaat ceeb bi ñaw, te gars yi seetaan nañu ko. Kenn du ñoom ci réew mi. Aïssatou Sow laa fekk ca kaw, mu ni ma le meilleur revue de presse. Te gën loolu, le meilleur des revues de presse de revue de presse. Eh waay, pulloo sama xarit, borom café gi simbaleexu, maa ngi koy biggee. Pape Diop itam maa ngi koy nuyu. Deccaloo sama nit la. Fatoumata Bintu Diallo maa ngi koy biggee. Mia Diouf sama nit la. Keba Dia sama xarit la. Sodo Mbodj sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Deccaloo itam maa ngi koy biggee. Astou Dramé, Astou Dramé sama nit la. Serigne Abdou Salam Sarr sama waay bopp la, maa ngi kaa nuyu di ko biggee. Cheikh Omar Diop itam maa ngi kaa biggee. Modou Dieye, Modou Ndiaye itam maa ngi koy biggee. Pablo maa ngi koy biggee. Jibi Baax maa ngi koy biggee. Cheikh Thiam maa ngi koy biggee. Di biggee Alioune Fall, di biggee Dame Kunta, di biggee Laat Diop, di biggee Saliou Silla, di biggee Papa Ndiaye, Papa Dame, Papa Ndam, di bëggee Baye Modou Yadd, Biri Birane Cissé sama xarit la. Nee na ma dammel yow rek lay déglu. Lamine Ndiaye ngi nii, Mamadou Diallo ngi nii, Ngañ Jaxompa sama nitu bopp, Mor Seck. Ah, bëgg naa képp ku ñuy teewlu, di jox ñëpp seen wàcc waay. Mbokk yi, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, sunu doole yéena. Ah, di bëggee waa Pirum Ndëri, di bëggee waa Gosaas, waa Kaolack, Ndangan, Matam, ci Kicoor, Sédhiou, waaye fépp fu waay ne di ma teewlu ak fu mu mën a doon, bigge naa la. Di bëgge sax bambara yi ne fii ci Tayba Tayba yi, maa ngi leen di nuyu, di leen bëgge, di bëgge ñëpp. Assane, waaw, sama waay la, waaye sama xarit la, bëgge naa ko. Di bëggee ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Pulo ñoom, Mbaye Yoro Guèye ñoom, Fallou machine ñoom. Ah, sama xarit bi di jaay kii bi rek yónni te muy jaay laax bi léegi, maa ngi kaa nuyu. Ah, Kumba ma ca jus ba, maa ngi koy nuyu. Ah, ba ci cekka maa ngi koy bëggee. Xanaa kon bëggee naa ñëpp rek, ñoom Sëñ Mbàkke, ñoom Mbaye Sall, ñoom. Ah, sama xarit yëpp, jox leen seen wàcc waay, kontaane leen ñi may teewlu, waa BGR. Ah, ñoom Ousmane Ka, ñoom ñëpp rek. Mbokk yi, ba suba ak jàmm. Moo yàlla na ko yàlla def ci askan sunu gaal. Cheikh Touré Déré maa ngi koy biggi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, am ngeen jàmm ak salaam, am na jàmm ak salaam, yàlla na ci sax ba faaw. Sama kàddu yàlla na la fekk ci jàmm ak salaam. Te itam ñu doxante dig daje ba suba ak jàmm. Altine bi nag mi ngi door gaa ñi amul tayal. Semaine bi ku nekk na nga fexe ba récolter loo xamante ne amoo ko woon ci semaine bële, nga denc ko ci sa jiiba ne semaine bi kat denc naa temps. Nañu xewal loolu, semaine bu jot nañ denc, semaine bu jot nañ denc, ñu xool ak fii ak weer ñu xool ñaata la ñu am. Dégg ngeen, 5000 baax na, 10 000 baax na, lu nu am baax na, mais semaine bu jot nañ fexe ba denc. Waaw, bu dee 5000 baax na, bu dee 10 000 baax na, bu dee 20 000, ku ko man, ku man 100 000 sax na ko def. Mais semaine bi moom challenge bi mooy Fall Damel denc naa, waxu soxloo ma somme bi de, waaye na ma leen denc nga rek. Beneen semaine bi noonu, ñu xool ñeenti semaines yi, weer wi, lu ku ne noo looy wax. Café gi am na 78 la 453 48 86. Jërë ngeen jëf.